Journaliste bi di Bin Yérim Seck gën na dugal Lat Diop ci guuta.
Naby Vision.
Moom biñ ko invité ci benn télévision, moom Cheikh Yérim Seck taxaw na ngir jéem a dàq dossier bi nga xamante ni moo boole kii di Mohamed Dieng 1xBet ak Lat Diop, ndaxte moom mi di Cheikh Yérim Seck nee na dossier bi nekkul loo xamante ni diggante Lat Diop la ak Mohamed Dieng, ndaxte dossier bi doonoon na loo xamante ni ci nguuru Macky Sall lañu jàppee woon Lat Diop ci wàllum luubal fële ca Lonase. Looloo waraloon ba ñu jëlee ko fa. Moom mii di Lat Diop nag daan taxaw daan nier dossier boobu, maanaam daan bañ ni liñ ko jàppee dëgg la. Ba am ñu génn far ci moom di weddi jëf yooyu. Kii di Cheikh Yérim Seck taxaw na dëggal ni Lat Diop mii kat jàpp nañ ko ci ay mbir ci jamonoy Macky Sall. Ba ñu joxee Macky Sall rapport yi, moo waraloon Macky Sall jëlee ko foofee ca Lonase. Kon mën nañu jàpp ni kii di Lat Diop, lépp luñ koy toppee, moom mii kat moo ko def. Kon ku taxaw di ko jéem a layal, na nga mën a jàpp ni yaag Lat Diop yéen a yem, ndax sàcc ku koy layal rek sàcc nga.
Wa rahmatullah, mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi, maa leen di bégg, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Ñu focus ci réew mi, focus ci le 17.
Naby Vision.
focus ci Président de la République, jàppale ko mu am majorité biir Assemblée nationale pour mu mën a dérouler ay projet. Ñii nag dama bëgg a wax ci ñoom, parce que bu fekkente da ngay toog di fen, nga toog di fen ba xam ne da ngay fen te lànk bañ a fen, nit ñi lay déglu sax war nañ poser seen bopp question: lu tax may déglu ñii? Parce que bu ngeen xoolee ne yéen ñi nga xamante ne yéen ne si Yérim li muy wax dëgg la, pourtant Yérim mi ngi leen di nax te gëmu leen ne mi ngi leen di nax. Yérim góorgóorlu na, fen naa fen, di kàcc, di kàcc, di kàcc, wóor ci réew mi di kàcc ba am ñetti këram. Gis ngeen ne nee na kër gëm dëkk sax moom dong moo fa nekk, ay kàcc moo ko ko may. Léegi nag yow nga nekk fii ci réew mi, nangoo liggéey, mënoo koo am, di défendre ab kàcckat, mais war nga poser sa bopp question quoi. Ousmane Sonko du sa moroom, du sa nawle, yéen a jàngandoo, bokkandoo université. Ousmane Sonko génn fa di servir réewam, nekk directeur principal impôt et domaine 15 ans. Alors yow nga nekk ci àdduna bi di taxawaal, di lambar lambar, di fen. Ousmane Sonko jóge ci loolu, ñu teg ko injustice, mu taxaw dëggal boppam ne day politique, dem am dem nekk député, jàkk jàll périphère. Alors ñu génn ko fa, injustice yu teguwaat. Ousmane Sonko jël président de la République Bassirou Diomaye Faye mii, dëggal boppam, samp, taxaw ne ngeen ma ko falal mu nekk président de la République. Mais kii jariñ na dëkkam, servir na sa réewam. Yow lan nga servir sa réew quoi? Yow Cheikh Yérim Seck, lan nga def ci Sénégal? Da ngay fen, amoo xam-xam, ku ànd ak yow amul xam-xam, ci ay caaxaan ci nga tënku. Sénégalais nag ñoo war a yeewu. Bu fekkee waa Benno Bokk Yaakaar yi nekkoon ci réew mi di naan suñu deret ji, di yëy nday or ji, nañ ko wax quoi, di yëy or ji, di def lu leen saf, daanu bëgg a nekkaat, insisté waat. Cheikh Yérim Seck bëgg a nekkaat ci télé di leen fenal pour ñu ñëwaat. Ñun jeunesse bi conscient ñoo war a bañ loolu, te ñii dañ leen a war a duma. Lii mooy dëgg. Wax ji mën na naqar yi, ku ci dégg kàddu rek maa ngi lay tuubal, mais lii mooy dëgg. Cheikh Yérim Seck moomul nit ñi te day fen. Lépp lu mu wax ci ay fen la, ci ay manipulation ci la nekk, ànd ak Amadou Ba, gangu bandi bi, mooy bandi bu mag bi, bëgg ne waa dañu amaat ci réew mi baat. Loolu mënuñu ko nangu, mënuñu ko accepter. Bu dee Badara Gadiaga nag jaam la, du gor.
Naby Vision.
Moo fi toogoon fii di xas Youssou Ndour ba koy traité ay saaga. Bu fekkee da nga mën a toogaat ci teleem bi bëgg di waxaat nit ñi lu ñu gëm, loolu duñ ko nangu. Day fen, day kàcc. Lat Diop moo ko doon fay Lonase, di ko fa daggal salaire u 2 millions par mois te liggéeyu fa. Alors Lat Diop ñu tëj ko, nga bëgg a nekkaat ci télé bi ñu fontoo. Sénégalais yi bëgg réew mi laay waxal. Man waxuma ak benn saay-saay, waxuma ko bëggul réew mi, waxuma nag ku bëggul tamit réussite réew mi. Na leer, man ñi bëgg réew mi laay waxal, di dund patriotisme, bëgg réew mi, def ni yeneen réew yi. Gin ñaa ci suñu borom, ñii képp ku leen déglu am nga lu yàqu ci Sénégal, bokk nga ci responsable yi ko yàq, parce que dañuy fen. Mais kuy fen nga xam ne boppam a ko ñor ak poosu boppam moo ko ñor. Boo ko dégloo, yow mi amagul dara te war a tekkee ci réew mi, war nga posé wu question, laaj lan lii may def lan la. Dañuy fen tey, di fen suba, di fen guddi, amuñu xam-xam. Parce que bu fekkee dañu am xam-xam, lii premier ministre wax, wuyu yi nga xamante ne ñoo nekk responsable ñi ngi ci biir réew mi, Amadou Ba ak consort googu ñi ngi ci biir réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, mais ñi ngi ci réew mi, dara jotu leen. Bu ñu respecté woon sénégalais, dañuy génn def rapport, teg lu leer. Mais yow yaa ngi sa biir kër, ñu waxal la lu mel nii te ñoom ñoo ko def. Kenn ku ne mukk fam ne mukk di yebal ay bandi ñu bëgg a nekk télé di tànkal nit ñi. Sénégalais nañu focus ci réew mi, xam ne nit ñi, réew mi, Yérim day duul, amul xam-xam, moom ak Badara Gadiaga ak ñu mel ni ñoom. Buñ ñu ëpp sañ-sañ ci réew mi, buñ ñu gën a yey ci réew mi, dañuy wax ñuy wax comme ñoom, dañoo jàng, ñu jàng ñun ba jàng jotee ba pare.
Duñu lango ci ku Yàlla bind ngirub xaalis. Dañuy wax te jëmmi sunu borom tax ak réew mu nu bokk ngir lu baax. Fii fa la ñu nekk, mais Yirim day fen, ku ànd ak moom day fen, ku koy jàppale day fen, kuy déglu Yirim di gëm li ngay wax da ngay fen. Ñun ñoo wax lii. Nañu focus ci la 17, jox suñu gars yi majorité absolue. Barke Alxuraanu Karim, buñ bëggee njariñul réew mi, ku jox opposition bi, ku leen jox majorité wala nga jox leen sax 10 député, Boo dee sawara mooy sa kër.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg, parce que mënuñu fee nekk lekk xaalis bi, caxat caxatee réew mi, di rey boy yi, taxaw fii di ñu woowee ay terroriste, di ñu woowee ay force occulte, di ñu woowee lu ne, dem ba daanuwaat, bëgg a ñëwaat, soxlawaat baas askan wi, bëgg a naxaat Sénégalais yi. Mais Sénégalais ñoo war a bañ loolu. Pour lan? Ñoom ñoo ñu gën wala dañoo lan la? Ay picc lañ ñu jàppe. Ñun ñu war a jàppe suñu bopp ay nit conscient te bëgg réew mi. Lii mooy dëgg. Ñu focus ci réew mi, focus ci le 17, jox gars yi majorité ci kàttanu Yàlla, ñu doxal réew mi. Lii dong moo fi des ci ab liggéey, du la neen. Barke Alxuraanu Karim.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Bëggoon wax tuuti rek ci point de presse bi président Ousmane Sonko def ak point yu am solo yëpp yum ci expliqué, mais am solo bu nga xamante ne ci conséquences yi dafa négatif, te kenn teguñu négativité bi lu dul le régime passé. Ñu lay ñaan, président, dignitaires yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci régime bi ba pare enrichir ci illégalement, promesse de campagne la woon, mébétu askan bi la woon yëpp, ngir Yàlla, président, ñu ngi lay ñaan.
Naby Vision.
Képp ku nga xamante ne da nga ci enregistré woon, lépp lu nga xamante ne da nga ko cee amoon te lépp ci ay njuuj njaaj la, président, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla nañ ko goqi, parce que askan bi soxla nañ ko, te yow yaa ñu gën a xam ne askan bi soxla nañ ko, parce que problème yi Sénégal mën a jànkoonteel fii ak 1 an, 2 ans, 3 ans ba 5 ans, yow yaa ñu ko gën a xam. Ginnaaw Yàlla, yow yaa ñu ko gën a xam. Ngir Yàlla, ñu lay laaj, ñu lay ñaan ñu bañ koo def comme ni président Macky Sall defoon, jàpp un certain Khalifa Sall, ñu ne il a détourné 1 milliard 800 millions, mu bëgg a fay, ñu bañ, jàpp ko dugal ci kaso bi. Ñun dañuy ñaan ngir Yàlla, képp ku nga xamante ne da ngay dem ci prison, ci kaso bi, boo demee ci kaso bi wala balaa ngay dem ci kaso bi, ngir Yàlla nañu goqi milliards yi ñu sàcc, ñu dugal ko ci askan bi. Loolu moom ñu ngi la koy ñaan ngir Yàlla, te ñu bañ a déglu ñi nga xamante ne ñoom seen intérêt personnel rek moo leen tax di wax. Te gis nga, président, am na ku nga xamante ne Sénégalais bàyyiwuñu ko xel, te gis nga bu Sénégal yàqoo, lu ci gën a bari moom la, muy Amadou Ba. Seetlul ñi nga xamante ne ñëpp dañoo nekk ci plateau télé yi di wax, di critiquer, di diaboliser gouvernement bi, 95% yëpp Amadou Ba moo tax ñuy wax ak a jëf. Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, bari na boo fi doon nekk di ko lim, dafa bari. Donc Amadou Ba ci boppam, candidature am ci élection législative yi dafa warul sax jàll. Moom dafa warul sax jàll. Moom dañ ko war a inculper, mu génnee alal ji nga xamante ne daf koo jël te lewul, ba pare ñu doog a wax ci leneen.
Naby Vision.
Loolu moom ñu ngi la koy ñaan, di ko ñaan ñëpp. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar.